Jërëjëf Aliou Ba, jaajëf Maysa Mbaye. Internautes yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Bienvenue encore une fois seen émission Journal des faits divers. Xalaas ànd ceeg Malal Junior ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Ababacar, di nuyu Sénégal, di nuyu Mamadou. Am mbégte yeewooti ci jàmm ak salaam, dajawaat ci jàmm ak salaam, fas yéene waat waxtaanee jàmm ak salaam xew-xew jamono yi.
Jaajëf Diagne, nuyu naa la bu baax, fay naa la, nuyu naa Ababacar, nuyu naa également waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk.
Ñu dem xool partenaires yi.
Ay ca partenaires yi, may sa bàyyi loolu tañ xooli partenaires yi. Partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, dañuy tàmbale ak Africa Fly Tour. Africa Fly Tour di yëngu ci assistance visa, doon jàmbaar lool ci réew mi ci wàllu assistance visa, di toppatoo ñi bëgg a tukki, moo xam destination bu mu mënti doon ci Sénégal bu ci bitim réew. Kon Africa Fly Tour, bu dee da nga bëgg a dem fu mel ne Canada ngir ay études, wala nga bëgg fa dem ngir business, wala nga bëgg fa dem ngir tourisme, boo jokkoo ak Africa Fly Tour, danañ la gunge, toppatoo la kayit yi, gunge la ba nga egg. Loolu mooy seen liggéey. Bu weesoo loolu, Africa Fly Tour dañu koo xam également ci Green Card, ndax plus de 16 ans moo lëkkaloo ak Green Card di liggéey, di permettre ay nit ñuy mën a gagner seen Green Card, di dem fële ci États-Unis d'Amérique, di fa nekk ci nu mu leen neexee, lépp tege ci yoon, mooy yoon bu gaaw bi te wóor. Africa Fly Tour ànd ci ak Green Card di wax waa àdduna ne inscription yi tàmbali na. Képp ko bëgg am chance su gagner Green Card, gaawal gaaw dem inscrire ci Africa Fly Tour. Mën nga leen a woo foo toll, mën a inscrire en ligne. Numéro téléphone bi di 77 027 22 22, 76 341 40 40. Ba tey Africa Fly Tour, mën ngeen leen a woo ci 33 858 77 52. Fàttali ne ñi ngi fii ci avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, jàkkaarloo ak école Manguier. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñi indi gamme bi di vite fait, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax waa réew mi ne gaamu vite fait bi, lu ngeen soxla, dugg leen ci marché yi laaj ko. Bu fekkente ne doyu leen, ngeen woo leen ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax gaa ñi ne gamme bi disponible na partout ci réew mi. Gamme bi gën na complète. Lu ngeen soxla ci gamme bi, muy frotté vite fait bi ba ci mouchoir de table vite fait, bu ngeen demee seen xol dina sedd. Créole également di partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, muy saabu bu baax, saabu bu savon de qualité. Am na savon créole carotte, am savon créole miel, am savon créole citron, savon gommant, baax lool ci peau grasse, muy yaram buy kanam guy nii nag lu ni mel, baax lool it ci ay acné di picc kanam. 33 822 99 17, 77 516 93 49 ngir ay information wala commande bu gën a mag. Mais également boutique yi jaay produit cosmétique ci réew mi, fu ngeen ci dem di ngeen fa am lii di savon créole. Batterie Sisa, ku ko bëgg da ngay dem ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bi. Batterie automobile Sisa, batterie qualité supérieure, batterie bu original bi, batterie bu garantie bi, am batterie haute, am batterie basse, nga xamante ne ji mi ngi tàmbali ci 50 milliampères ba ci 220 milliampères heure. 33 867 20 22, 77 236 51 70, 78 222 71 71, wala ni ma ko waxee, ngeen dem Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi, fekk leen fa. Ñu jeexalee ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñu ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal di partenaire u réew mi sax laay wax. Bu weesoo xalaas, Optique Vision Plus Sénégal indi ay lunettes yu baax, yu garantie, yu wér, yu wóor, di leen ko jaay, ay lunettes ci marque yi gën a mag, marque yi gën a kawe ci ay lunettes. Boo ko bëggee, da ngay dem ci Optique Vision Plus Sénégal, di nga ko fa am ci njëg bu yomb, mais également dafay garantie. Boo soxlaa ay conseils ci wàllu lunette, wàllu vision, demal seeti waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñu ngi fépp ci réew mi. Lunette partout et pour tous la ñu wax. Moo tax bu ngeen demee fii ci Dakar, seen showroom mi ngi ci VDN bi, mais également ci région yi ci réew mi, muy Saint-Louis, muy Thiès, muy Louga, muy Touba. Fu ngeen ci mën di dem, di ngeen fekk boutique Optique Vision Plus Sénégal ci seen wet. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Jeex na, daa mel ne de.
Am déet kay.
Tabarkal.
Jeex na de.
Kay jeex na de.
Dóor nga ko mu daanu dem.
Kon mi ngi noonu.
Tabarkal.
Ñoo soobu ci xalaas yi.
Bismillah.
Démb am na lu ñu fi doon waxtaanee.
Lu rëy.
Ma fàttali leen ko, mooy dafa am information boo xam ne ñi ngi ko jàngee ci journal L'Observateur démb. Ñuy wax ne ci université Gaston Berger bu Saint-Louis dafa am benn association bu tudd association Jamra, boo xam ne dañu fa génne benn fatwa. Fatwa bi mooy nee nañu étudiants yu jigéen yi mayuñu leen ñuy
takk bin bin.
Takk ay bin bin muy feeñ.
Ah, muy feeñ.
Muy feeñ, ñoom feeñ gi la ñuy Feeñ gi la ñuy bañ.
yegg ci muy feeñ.
Ñu waxtaan ci réew mi, waxtaan ci, mais ñoom ñi nekk ci université ba, université Gaston Berger, Ousseynou Diop dafa demoon seeti leen. Xam nga lu ne mel aussi bu amee, Waaw kay.
Looloo jaadu.
Xalaas la.
Xalaas la. En plus day baax nga dégg leen ci ñoom. Ñoom ñooñu ci université ba nag am na luñ ci xalaat.
Ñanti ñan?
Étudiantes yi ak étudiants yi.
Ñiy takk bin bin bi wala ñiy bañ ko takk bin bin bi?
Te Aba, bul wax bu ko waxee noonu Aba, da ngay wax ñiy takk bin bin bi ak ñi ñuy takkal bin bin bi.
Ah, ñii tax ñu takk bin bin bi.
Ah waaw, voilà loolu.
Ñoom ñaar ñëpp lañ seeti.
Waaw, voilà.
Ah.
Ndiaye, bu dee sujet bi da nga ci dul nekk à l'aise, ndax doo jug man ak Diagne ñu traité ko.
Traité ko, après nga ñëwaat yow.
Parce que yow Ndiaye da ngaa civilisé, xam nga rek say wax da ngay xool fa xam nga. Waaw.
Man danga maa laaj ma tontu la di.
Ñun ñii gis nga ñun ñaar ngay gis nii. Fàqalaan la nekkoon, fàqalaan.
Ragalum dara.
Baadu ay ferologue ngeen.
Fàqalaan.
Mu ne ko baadu ay ferologue ngeen.
Fàqalaan ñoom xola ñoom ci nga ñoom kamak. Ñun foofu la nekk.
Fa lañ bokk de.
Ndiaye, ñun dara safuñu.
Yéen ñaar ñi.
Dara. Nañ dem.
Kon ay ferologue ngeen.
Ñun daal bëgg nañ ko daal.
Waaw, bëgg nañ ko de.
Ñu déglu leen.
Waaw, gis nañ coow li moom bëri na trop. Perle yooyu de base nekkuloon loo xam ne nit ñi dañ ko doon sol muy génn. Donc après la ñu gis que c'était devenu une tendance, xale jigéen di ko sol. Léegi nag bu doxee ba dugg ci biir campus boo xam ne fi ñu naan temple de savoir la, il y a un problème. Maintenant du ñu nekk ci jugement de valeur aussi, parce que étudiantes yi tamit elles sont majeures et vaccinées. Ah, dama yaakaar ni loolu responsabilité individuelle nit ki la. Ba pare structure boobu, organisation boobu tamit, Jamra UGB, xamuñu ba xam elle est légitime. Xamuñu lan moo ko fondé, lan mooy base am. Est-ce que am na pouvoiru tey fii tey jóg rek ne day xeex exhibition wu perle yooyu noonu? Est-ce que am na poids bi? Est-ce que tamit dogal boobu mu jël dina nekk loo xam dina ko mën matérialiser? Au nom de quoi lay mën a sanctionner nit yi ci biir campus bi, di leen laaj 600 francs amende wala lu ni mel? Est-ce que am na poids boobu noonu pour mën a freiner mbir mi? C'est la question que moi j'ai envie en tout cas de me poser.
Man dafa am leen lu ma jaaxal quoi, parce que décision bi waa Jamra jël, pour man bu fekkoon dañu nekk ci université islamique, mën naa comprendre fi c'est normal, mais on est dans des universités laïques ici au Sénégal. Kon donc l'étranger qui est là, qui a sa propre culture, kooku noonu tey jii buñ ko bëggee imposer la nga xamante ni c'est religieuse wala c'est islamique, kooku ngeen yaakaar ni boycotté wuñu yoon bi quoi.
Waaw, man décision bi nga xamante ni moom la Jamra jël, man je la trouve comme une sage décision, parce que bari na ci étudiante yoo xamante ni dañuy dem UFR, voilà, si seen ginnaaw yow mi jiitlante ak ñoom, da ngay gis ni que ni li ñu jiital mu ngi feeñ, te loolu c'est quelque chose boo xamante ni c'est pas du tout joli, c'est pas du tout normal, surtout que koo xamante ni da ngay dem jàngi UFR. Voilà, en quelque sorte comme si que ni sorte de séduction la daal, juste que ni amende bi dañu war a gën a kii rek, moo waroon gën a sévère, parce que 600 francs moom xeeb naa ko trop comme amende.
D'une part, je suis d'accord ak ñoom, parce que liñ naan jigéen yaramam mooy valeur am bu njëkk ci ñun, te ay bin bin ak yooyu, ce sont des choses yoo xam ne c'est intime, jigéen waru di ko exposer, parce que fii da nga ko fiy gis xale jigéen yi, sama morom jigéen yi nañ ma baal, dañuy dox seen cristal yi di feeñ, xale yu góor yi yenn yi di ko gis, te góor góor la rek en fait. Yenn saa yi mën nga gis lenn sa xel nekk ci wala yéen, te boobaa yow yaa koy tooñ. Dangay gis weeru koor bi suba si doo ko gis, ñu bàyyi ba ndogu ba pare, ku nekk génn ak sa si jupe wane sa cristal wala sa tubéy, sa cristal di ci feeñ, et c'est pas du tout normal. Je suis d'accord ci côté boobu ak ñoom, le fait que ñu koy interdire afin que kenn bu mu fi doxati wane sa cristal. Mais dans un autre sens nag, kon d'accord ma ak ñoom, parce que di définir benn amende pour une chose, man j'aurais plus pensé ñu toog waxtaan ak ñun ne ñu lii c'est pas bon.
Jaajëfal Ousseynou Diop. De mu nee na ma njaayam kilifa gu toll ne ma naa dugg bi université di lijjanti fer.
Ah, c'est le boulot.
Danga ko lijjanti ka.
C'est le boulot.
Ji biir wax ji dama ciy dégg UFR.
Sorewul dara.
Ak fer.
Ah, am na leen lu mu kiiwul, sorewul dara la jaaj jamal rek, bisimilah.
Ah, université kat boo amee UFR moom munoo faa bañ a fer nag quand même.
Ndax UFR c'est sorewul.
Mooy li ma la wax rek.
Mais ñoom.
Waaw.
Mais ñoom, est-ce que amul ci université bi lu gën a nekk urgence wala lu gën a nekk utile li ñoom li ñuy lijjanti nii?
Bien sûr.
Parce que université boo xam ni kuy jullit ak ku dul jullit mën na faa ñëw di jàngi, est-ce que da nga faa war a teg ay règlement islam tamit?
Non. Laaj bi njëkk bi mooy Jamra bi ñuy wax université, ban légitimité la am ba war a réguler le comportement vestimentaire des étudiantes et des étudiants? Mooy la première question. Deux, université Ce n'est pas le collège, ce n'est pas la maternelle, ce n'est pas le lycée.
Ñi fa dugg 18 ans.
Ñi fa dugg ñëpp, ils ont 18 ans révolu.
Ëppal nañ ko.
C'est des grandes personnes majeures et vaccinées.
Quand même. Quand même.
Une personne qui est majeure et vaccinée dans un pays laïque comme le Sénégal, nul n'a le droit de lui imposer un port vestimentaire.
Quand même.
Nekkul ci loi bi. On n'est pas en Iran wala fële ñu rey woon femme bi, jigéen parce que dafa muurul boobu.
Iran la.
Iran la.
Amin kii, la dame là. Ki sa muuraay bi kiiwul.
Voilà. Ñoom, c'est une république islamique. Da nga war a am un port décent, muur sa bopp. Y a une police qui est légalement constituée pour veiller si loolu. Boo ko defulee, dañ lay jàpp, def la ay amende. Mais loolu amul Sénégal. Léegi nag, gannaaw déglu nañu waa Jamra wax nan, déglu nañu étudiantes yi ak étudiants yi seen bopp. Université bi am na kilifa gu nu fa teg. Kilifa googu ki yore communication mi ngi tudd Moussa Ousmane Diagne Colombo. Mooy journaliste bu nekkal 2STV ca Ndar. Man suñu génnee dinaa ko woo, ni ko coow lii am ci mbirum fer yi, na ca kilifa université bi wax léegi, ñu xam ndax loolu dogal boobu dogal bu dagan la wala dogal bu dagan. Ndax mbir mën na xew suba, ñu jàpp jigéen, ñu ni ko da nga takki fer muy feeñ, da ngay fay 60 wala 120, mu lànk. Da nga koy dóor. Soo ko dóoree du agression. Bu nekkee agression, du dem ci kanamu justice. Donc nañ ko teelal si xaar léegi ci ndorteel gi balaa fer yi di tas université bi.
Benn ñaareel ba mooy wax nga déjà, wax nga sax lépp.
Waaw.
Mais bu ñu bëggee corriger xale yu jigéen yi parce que seen kii vestimentaire daf ci am loo xamante ne ji rafetlu wuñu ko.
Waaw.
Mais noonu la amee ci góor ñi également.
Dëgg dëgg.
Léeg-léeg nga gis góor goo xam ne la mu sol dara wutaliwu ko ak tuba yi jigéen.
Wallaay, dara.
Loolu duñ ko lijjanti. Léeg-léeg nga gis góor ak watef boo xam ne kenn xamul lu muy nuru.
Wallaay. Takkub jaaro.
Loolu duñ ko lijjanti.
Yooyu yëpp dañ ko lijjanti.
Léeg-léeg nga gis góor ak i jaaroy nopp, loolu duñ ko lijjanti. Te ni, c'est-à-dire ni jigéen ñi di amee seen bagage yooyu di ko sol muy feeñ, muy déranger ñoom ba tax ñu ne nañ ko dindi, autant noonu la valable ci góor yi. Donc bu ñu amoon légitimité bi laax de. Bu ñu lijjantee loolu ba pare, nañu lijjanti leneen. Beneen bi sopp mooy ñun dañ leen a lijjanti loolu lépp sax. Leneen lu ma bëgg ñu leeral ko mooy je ne pense pas que ni Jamra bii nekk UGB wax ne bu jigéen yi takkati fer muy feeñ bokk na ak Jamra bi ñu xam.
Bu Makhtar Gueye.
Waaw. Parce que dañu bind association Jamra, te ñii ONG Jamra la. Ndax benn bi la, je ne suis pas très sûr, wóoruma.
Association ak ONG kay bokkut.
Waaw.
Ci mbind.
Su ma juumul, Jamra bii tere fer yu feeñ biir UGB.
Bu làkkee tubaab.
Bokkut ak Jamra bi ñu xam, muy Jamra bu mag bi nga xamante ne ji moom.
Jamra Latif Coulibaly.
Waaw.
Latif Gueye.
Waaw.
Latif Gueye.
Fu dara xewee lu teguwul ci yoon, ñu jóg wax ci ba ñëpp dégg leen ci. Je ne pense pas que ne ñaari Jamra yi bokk.
Xanaa kuy bañ ku takk ay fer, kooku moom xanaa bu gisee kenn ku góor ak ku jigéen ànd war a dox te xamul fi ñu jëm, xanaa kooku moom day na war a lijjanti.
Te université Ndar bëri na ruq ak ay garab de.
Te ay xale nekkuñu fa de, ay magum jëm fa nekk.
Eh, maamin sa nar tour de l'œuf.
Waaw, non.
Maamin foofu mbay.
Si.
Laay laay la village yooyu.
Nañu lijjanti leen. Ba pare Ba pare université lañ nekk.
Ah, nañ dem waay. Waaw.
Université bii mooy bu Cheikh Anta Diop bi.
Waaw.
Nañ dimbali xale yi.
Ñu jàngi.
Sanction bi.
Waaw.
Dëgg la, yàq nañ loo xam ni te xale yi ñu ngi génn naan du ñoom. Ñu ko def ay étudiants. Ñoom tamit nañu mat mat gu toll ni. Sa kër.
Sa kër.
Boo ko moomee da nga koy sécuriser. Ba keneen ku ci bokkul bu ñëwee di yàq, xam nga ni yàqalul boppam, yow lay yàqal.
Nga gar ko.
Xam nga li gën mooy balaa ngay ñëw di yàq, may la bu fi yàq sama yëf. Moo gën ñu yàq ko ba noppi nga naan non du ñun, ah, nañ ñu dimbali ñu ubbiwaat ak yooyu. Na leen gouvernement bi dimbali, woo xale yi ñu waxtaan ak ñoom. Lii fi am bu mu fi amati, parce que li am keroog université mësta am ci benn université.
Billaay.
Lakk ba lakk ay bibliothèque, lakk ba lakk fu ay xale yi di jàngee ak yooyu. C'est abusé.
Tout.
Te li taxoon ñu koy def yépp fi ñu toll nii. Wax jaa ngi ne tekk ni ña ngi dox seeni soxla, ku ci nekk ngi yëngu. Xale yaa ngi nii, école ubbi na boobu ba tey mënuñoo dem école.
Te étudiants yi itam nanu muus. Politiciens yi leen di manipuler dañu am bureau, am fonction, bu nu xëyee dañuy liggéey. Xaw ma politiciens yi seen ginnaaw wala nekk ñu seen ginnaaw, mais ruux nañ leen ba université bi tàkk, ñu tëj ko. Ñoom ñu ngi seen kër toog bëgg jàng mu tëleen. Ña leen doon ruux ña ngay xëy di liggéey di fay ak seen salaire.
Mais ndax xam nga bi ñuy taal université bi, ci ñi doon taal am na ñu doon laaj étudiants yi fu fac lettre nekk.
Kon ñooñu xam nga du ñuy étudiant.
Ñaay étudiant.
Dañ leen na fa parachuté.
Mais étudiants yi ñoo seetaan nag.
Fu fac lettre nekk. Ab étudiant bi nekk bi université war ngaa laaj fu fac lettre nekk.
Mais am na seetaan.
Dëgg dëgg. Te xam nga loolu tam beneen cas la.
Doy na waar de.
Nag tam foog ñu yokk tam sécurité bi université. Dañu war a am une police universitaire. Waxuma police ay police su gros bras. Une police universitaire boo xam ne mooy gérer la sécurité des entrées à l'université. Qu'on mette des policiers carrément pour trier les entrées dans toutes les portes d'entrée de l'université.
Man de université bi ma mujjee gis, man maa fréquenté Point E. Université bi ma mujjee gis, ay manifestation yu bare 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 am na, étudiants yi génnuñu. Université bi ma mujjee gis nii.
Waaw, voilà.
Mais université bi jàmbaar la de. Man nekkoon naa université ba mooy Calavi bu Bénin. Xam naa la fa nekk. Donc bii ñu am fii wala yeneen yi ñu am feneen.
Dañ ko war a gën a sàmm, ndamoo ko.
Nañu baal xale yi rek, bàyyi leen ñu continuer seen
Comme yaa ngi ci njàng mi.
Nan dem, waaw.
Ma joxe ci ñaanal njëkk Mariama Ba, école Mariama Ba bi nekk Gorée.
Gorée, jigéen ña.
Dañ leen a génnee ndax école ba amul ndox. Parents d'élèves yi dem nañ jëli seeni doom ndax am ndox amu fa. Ñi yor ndox mi nag, su ma juumul seen la am na benn communiqué buñ def expliquer li tax ndox amu fa. Su ma juumul ci communiqué bi, li ma ci jàng mooy faraakool ya jaar ci biir géej gi ba yóbbu ndox ma Gorée, foofa moo am rëq-rëq. Defar ko nag da dul yomb ak également condition climatique yi moo tax defar bi yeex. Mais luñ ci mën a gaaw, école ubbi na. Ay jigéen a fay daje, góor ñi sax dañuy soxla ndox, rawatina jigéen.
Foofu Ndiaye, les meilleurs élèves ñoo fay daje.
Waaw, voilà.
Mais kon Gorée xanaa amuñu ndox, di école ba kese de, wala école wala Gorée école bi kese la, wala Gorée yëpp?
Bon, man information bi école bi rek laa
Foofu les meilleurs élèves du Sénégal ñoo fay jàng.
Jigéen ñi, waaw.
Nañ leen dimbale ci ndox.
Ministre de l'eau mooy Serigne Mbaye Thiam wala?
Xam nga ñoom dañuy changé ko changé waat rek, doo
xam naa ne moom moo yor KMS 3 ji de, yaakaar naa moom la.
Doo xam kan moo yor lan.
Waaw, na ca taxaw.
Dañuy soppeeku soppeeku rek.
Nanu ca taxaw, nanu ca taxaw.
Diagne.
Nan dem.
Kii moom dafa am lu doy waar lu ko arrivé. Moom daal convoi la ñu def di dem boori Tamba. Ay nit dogale leen, ñaar.
Ñaari nit ñoo leen dogale.
Ñaari nit, ñoom nee na ñaari nit lañu gis.
Waaw.
Génn ki fetal. Dóor ko ci oto yi, moom ñu dóor ko bal ci ndigg.
Ay.
Ki doon dawal oto bi ci kanam xawam bi ci ginnaaw, ñu dóor ko bal ci baat.
Allahu akbar.
Jaañ, déglu ko.
Je m'appelle Boubacar Sy. Maa ngi juddoo Tambacounda fii le 1er janvier 1993 biir Tambacounda fii. Ñun dañoo braqué ci àll bi diggante Ciipi ak Boxolaako sur la route de Diankémaha. Foofu la bandi yi attaqué suñu oto. Ñoo ngi yoroon ñaari oto, benn Berliet 160 ak benn Super EZ4 bu Sacilon. Bandi nag biñ ñëwee, ñun on a vu que deux personnes, kenn ki moo ngi yor machette, kenn ki yor arme fusil traditionnel yi. Ci lañ gën a daal attaqué ñu. Door nañ suñu oto lu ëpp 13 bal. Man oto bi ma nekkoon mooy Berliet bi nekk ci kanam. Yàlla def na man nag ci ndigg bi lañ ma dóor, jotuma ñàkk sama bakkan, mais dóor nañ ma sama ndigg, dem naa hôpital def opération. Le second chauffeur bi nekk sama ginnaaw, moom ñaari oto yëpp, kooku moom da cee mujj ñàkk bakkanam. Premier bal bi dafa toj pare-brise am, deuxième bal bi ñu dóor ko ci putam, noonu la ñàkkee bakkanam. Depuis lors nag maa ngi daw, samay doom ñoo ngi noonu, année scolaire jot na, man mënu ma leen faj. Saa yaay action bi moo ngi am le 14 juillet passé. Le 14 ba tey maa ngi daw fu ne. Dem naa au niveau de la gouvernance, nanguñu ma gis gouverneur. J'ai vu le comptable, y a pas eu de résultat. Dem naa préfecture, adjoint préfet nee na ma du zone de compétence am. Dem naa mairie, nanguñu ma gis monsieur le maire.
Léegi luy problème bi?
Mooy sama ndigg lii fiñ ma dóor bal, dañ ko opéré, ñaw nañ ko, mais ba léegi sama biir yaram am nay débris de balle yoo xamante damay toog di sentir, bu ma ko bësee rek weñ mooy gën sama yaram. J'ai un souci de santé, sonn naa trop. Maa ngi laaj autorités yi, képp ku ma mën a dimbale, même le ministre de l'Intérieur, maître Sidiki Kaba, son excellence monsieur le président Macky Sall, ministre des forces armées, képp ku ñu mun a dimbale pour ma retrouver waat sama santé dina ma neex trop, parce que même psychologiquement ba léegi de ça joue dans ma tête. Bu ma tëddee sax des fois damay yaakaar ni fi ma toog nii ci boppam ñu ngi may dóor. Moment boobu lañ nekk di ma attaqué, moment boobu la attaque bi nekk di am.
Dégg nga ci wax ji, dégg naa ci bu weesoo ni mu expliqué li xew. Mooy nañu ko dimbale mu faju. Ndax sonn na.
Sonn na.
Sonn na torop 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 torop. Moussa Waaw, Pape Ousseynou Diallo la ci dajal.
Tamba la dëkk.
Waxtaan ak moom loolu. Na ko kilifa yu Tamba yi, na ko kilifa yu réew mi dimbale.
Tamba de foog naa ni waa ji nekk intérieur fa la bokk.
Sidiki Kaba.
Sidiki Kaba. Boor boobu la bokk.
Waaye moom tudd na ko sax.
Waaw. Kii nekk itam Dakar Dem Dikk, directeur général bi.
Tudd na ko, tudd Waaw.
Silla.
Ko Kédougou la dëkk.
So Tamba Kédougou soriantowul.
Waaw.
Même zone la.
Kédougou de, waaw. Ousmane
Bana Ousmane Silla. Kon dégg naa moom itam te foofu la dëkk, te dafay mooy maire ba, dëgg naa sax.
Mooy maire Kédougou.
Kon Tamba ak Kédougou, bu nekkee seen doom mi ngi ci situation yi, nañ ko dimbali. Waaye lii xanaa amul enquête gendarmerie.
Ah, loolu de yeggu ci.
Ah, ku sonn la de.
Dinaa ko laaj Papa, naa ko laaj Pape Ousseynou
Dem ba ni dem ba ni buñ changé benn voix am, nañ wax turam ak yëppam.
Waaw, sonn Sonn nañ ko dimbali.
Kii ku sonn la.
Jàpp nga numéro xalaas bi.
Ku ñu war di waaw. 150 17 17.
77.
150 17 17.
Léegi nag am na beneen. 76 160 17 17.
76.
160.
160.
17.
17.
17.
17.
Maanaam ku nekk ci réew mi am xalaas wala bitim réew boo ko séddoo ak waa réew mi. Fait divers boo dund. Bu la neexee mën ngaa woote ci 77 150 17 17.
Wala.
Wala ci 76 160 17 17.
17. Am na solo.
Lépp rek ngir bëgg
50 jeeg 60 ji ñoo wuute ak 76 77.
Waa ak opérateur yi. Bii Free la.
Nooy na. Waaw, bii Orange.
Orange.
Orange la.
Waaw, tubaarkàlla.
Turu hôpital bi dañ koo dindi.
Ñaan nag bu demee ba yegg la foofu nag, te nga xam ni xalaas réew mépp ko moom. Utal benn numéro expresso, utal beneen numéro kii.
Dina compliqué de
Ñeneen ñi sama papa Mbacke Faye.
Promobile.
Promobile am na beneen bu ak.
Ñoom sax dañ dul ñëw ci xalaas yi.
Waaw, bii nii bii waa kii gisoo ña nga cay woote léegi te dara xewagul.
Ak keneen avec Ne xalaas lañ wax bu ngeen amee xalaas.
Mi ngi noonu. D'accord, léegi bii waa Firé ñu ko jox. Ñoo ñu woo ba ñu ñëw.
Waaw.
Ñu jox ñu ko.
Ok.
Di jaajëfal bu baax a baax Mariama.
Waaw.
Ñoom it bu ñu joxee ñu jël.
Bu nu ci yem.
Pro bu ñu joxee ñu jël, expresso Mais nañu fexe ba numéro yi nekk 150 wala 160.
Bu nu yem ci joxe numéro rek. 17 Mais bu nu yem ci joxe numéro rek de.
17 17.
Na ànd ak indi sponsor bi.
Jaañ fii moom loo bëgg mu jar. Foo bëgg mu jar. Njaay mi fii la, bu dul fii di fii la.
Orange moom jox nu numéro doy na. Waaye dañu ko dañu war a gunge.
Bu dul fii Di fii la.
Dañu war a gunge.
Ay waay, yow sa commission dina ñëw.
Fii la bu TFM jamono ji.
Dañu war a gunge. Waaw, dañu war a gunge.
Jaañ.
Tubarkal.
Kii moom.
Ah.
Sa commission.
Dafa am lu mu dund ci benn hôpital bu nekk ci réew mi. Li tax ma dindi turu hôpital, bon, ndax hôpital la sax.
De centre de santé.
Centre de santé la, mi ngi Dakar fii.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Boori Bourguiba ak Karak.
Léegi nga wax ko de.
Li tax ma dindi ko mooy boobu ba léegi ñoo ngi leen di jéem a woo, mënuñu leen a jot. Te lii nii da koo dund ñëw wax ñu ko, am keneen ku ko dundaat ñëw waxaat ñu ko.
Muy ñaari nit.
Buñ ci teelu te alerté, dana compliqué.
Man ko dégg.
Déglul waa ji.
Dafa am benn mbir bu ma arrivé woon quoi, man ak suma soxna. Vendredi nag la ñu arrivé, vendredi 13 octobre la fa yóbboon sama soxna. Dafa toll woon diggante jigéen ji warul la woon. Bi ma koy yóbbu, man ak moom ak suma goro bu jigéen ak grande sœur am ñoo àndoon. Bi ñu demee ba sunu toog ci salle d'attente bi ay 3 heures du matin, 4 heures moins, soxna si di matu ba jekki-jekki di tuur ndox. Maanaam loolu xëñ na bu dalee jigéen, xamal ne peut-être accoucher moo ci des. Donc bi loolu amee si laa fëgg. Bi ma fëggee, sage-femme bi ne ma lan la? Ma ne ko non, doo ñëw xoolal ma kii. Mu ne maa ngi ñëw. Ma ne ko non, c'est que dafa tuur ndox, expliquer ko situation bi. Mu ne ma sëñ bi, dégg naa la, maa ngi ñëw, ak ton bu dëgër quoi. Xam nga, ma ne ko ok. Donc toog continuer di assister soxna si. Xam nga, muy souffrir lool nag. Grande sœur bi tiim ko, yaayam tiim ko. Léegi ci noonu si la grande sœur yi, xam naa tiim ko ak xool yërmande jàpp ko, mu mer trop. Léegi ci la ne xam naa ne day soxor ngeen. Léegi sage-femme bi mu déggee loolu, xam naa ne soxor ngeen boobu noonu grande sœur bi wax, bi sage-femme bi déggee loolu, donc bi tuuru soxna si jotee ba mu dugg si biir, dafa ne collègue am yi ñi mu àndal liñ ma wax tax na man du ma ko assister, xanaa équipe bu matin bi ñëw ñu assister ko, mais man dama naa koy assister. Ci koo nga xamante ne ñun 3 heures lañ fa ñëw, bi mu fay dugg au moins son 4 heures jot na. Mu ne doo ko assister ci koo nga xamante ne comme li ma la expliqué, xëpp na ndox, mu wóor la ni kii boo ko assister Yàlla mën naa dogal xëy na mu mucc. Nga ne doo ko laal parce que nee nga ñim àndal daa am lu ñu la wax lu la metti. Léegi mu doon règlement de compte sa diggante ak patient bi, mu doon lu metti trop. Ba fa la nekk 4 heures muy matu, ñu bañ koo assister ba équipe matin bi ñëw ay 9 heures, si la Yàlla dogal mu doog a mucc. Mu doon loo nga xamante ne dafa metti, la mu fa daj metti na trop, parce que dem na ba à la fin mu ne leen te ngeen ma césarienne comme mënu ngeen ma assister. Femme bi ne ko déggoo li ma la wax. Xam naa nag femme bi sûrement moom mooy seen chef, parce que collègue bi sax ñu ngi ko naan pourtant de bu ñu ko assister Yàlla mën naa dogal léegi mu accoucher. Mu ne leen xanaa déggoo li ma ko wax, kii bu soobee Yàlla du ma ko laal, xanaa équipe bu matin bi ñëw laal ko, mais bu dee man rek du accoucher. Et noonu moo ko waxee, noonu la ko defee. Soxna si nekk ci biir 4 heures du matin, xiif na fa, mar na fa, faible na fa. Xam nga, dem ba naan collègue am bi doo ma dimbali, parce que téléphone am dañu fay interdire téléphone am dugg fa. Dem ba naan collègue femme bi, sama jabar quoi, dinaan collègue femme bi doo ma dimbali nga génn si biti, nga ne sama jëkkër may ma lu ma lekk wala mu jëndal ma, parce que instant dama xiif, dama mar. Femme bi ne ko non, ñemewu ma ko, ndax su ma génnee fii nii leneen mën na ma cee fekk. Kon ça veut dire que xëy na kee wax ne du ma ko assister, peut-être moom mooy seen supérieur quoi, moom moo tax xëy na mu demee noonu. Man bi ma fa nekkee am na benn gaan bu ma fekk koo nga xamante ni ñoo ko fa jiitu. Après ñu toog noonu man ak moom di waxtaan ci biti, parce que ñoo bokk situation bu ñu arrivé. Mais ay 5 heures du matin, 6 heures du matin ci lañ ko woo ne ko sa jabar am na doom, comprendre te sama jabar moo ko fa jiitu. Te sama jabar bi mu fay dugg, comme li ma la wax sànq rek, Instant boobu buñ ko assisté woon dina accoucher. Donc ba 9 heures du matin, ba 9 heures quoi ci suba, 9 heures samedi 14 octobre, ci la Yàlla dogal mu doog a am doom ci ndimbalu suñu Borom. Mais soo gisee nag may wax lii, xëy na sama jabar peut-être Yàlla dimbali na ko. Soo gisee ma koy déplorer mooy sama jabar xëy na Yàlla dimbali na ko ba mucc ak jàmm. Mais imaginel tey jii nii bu doon ñoom, bu dee ñoom noonu la ñuy liggéey, wala boog bu dee sage-femme boobu noonu, wala boog soit disant sage-femme boobu bu dee noonu lay liggéey, léegi lii bu ko defoon keneen tey ba bakkanam yem si, Yàlla tere, imaginel tey lan lay expliquer quoi ñi ko fa andi, te mu wóor ko na tey xëy na lii nii am cause bi moom la. Comprendre nga? Parce que tamit lu nekk mënoon na am, Yàlla moo ma dimbali dimbali sama soxna ba mu mucc ak jàmm. Mais imaginel quoi bu doon tey jii nii, bu dee nii lay liggéeyee, bu dee nii lay liggéeyee tey jii, bu leneen amee tey, le grand perdant kan la? Tey ki dem ex dina mën a expliquer ay mbokkam ne leen lii moo tax ma dem. Yéen ñi ay mbokkam ex di ngeen mën a xam ne lii moo yóbbu seen mbokk mi dem? Te moom mi ko def tamit ex dina mën a expliquer ne lii moo tax ki dem dem? Donc dafa doy waar. Donc daal ñuy ñaan vraiment sage-femme yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci maternité yi, vraiment ñuy dawal maximum de compréhension, benn ci patient bi, ñaar ci ñi andi patient yi, parce que tiim sa doom wala nga tiim sa grande sœur wala nga tiim sa sœur du moins, gis na mu wala sa jabar gis ne mu ngi souffrir, parce que matu ku ne xam na ne beneen affaire la, gis na mu ngi souffrir. Donc kooku lu mu la wax lu ne rek, pour man yow war nga mën a am grandeur u gérer te xam ne xëy na peut-être situation moo waral mu demee noonu quoi. Mais su fekkente ne xëy na lañ lay wax da nga bëgg a fay, da nga bëgg a fayoon toog patient bi, non, day doy waar quoi, day doy waar. Donc daal vraiment lii laa la woon, dinaa leen ko jàllale pour que ñoom ñu jéem a xoolaat seen taxawaay quoi.
Mi ngi noonu.
Jigéen juy matu, moom mi matu, ña mu àndal, luñ la mënti wax, muñal leen ko te Yàlla tax, te xam ne métit moo tax mu génn seen gémmiñ. Bu ñu wasinee bu noppi baalu laax.
Bu ko góor doon def sax mu jaaxal, waaye jigéen ne moroomam.
Waaw.
Xam li ci matu baa mu nar a xam li ci matu.
Wallaay.
Ñooy def lii. Léegi nag kilifa yi yor wàllu santé bi ci réew mi.
Ak kilifa yi liggéey ci hôpital bi.
Voilà, tudduñu turu hôpital bi. Mais junju doy na baram xel.
Ah Mais lu tax?
Foog naa ne dañoo war a tudd mu leer.
Xam nga Xam nga kenn ko fa def.
Waaw, danga naan leen hôpital Gaspard Camara.
Waaw.
Am na fa kenn ku fa nekk koo xam ne maam ku feebar mosoon na faa ñëw mu def lii. Parce que gis nga Ndiaye.
Seen numéro fixe bi ñu joxe boobu ba léegi ñu ngi ci woote. Boo wootee wooteel tey wooteel ëllëg.
Gaspard Camara.
Saaku pombiteer. Benn bu yàqu.
Si.
Moo ko yàq.
Parce que Ndiaye, lii dafa yàgg am, ay femme di am doom di dee, di ci ñàkk seen bakkan.
Dafa jóg ci réew mi.
Négligence mën na koo indi. Nañ def très attention ci lii.
Jërëjëf.
Hôpital Gaspard Camara la.
Nan def ba suba ak jàmm.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission xalaas.